Yow Pathé, boo daanee kii, kan nga bëgg bëreel?
Mais su ma daanee kii nii, doo fekk Sénégal, mooy tukki. Bi mooy sama dernier combat. Bi mooy sama dernier combat ci combat.
Kon maanaam tukki woo fii ngay dee. Bu dee danga may daan ba pare ngay tukki, maanaam yaa ngi toog fii ba léegi demoo ko.
Yaay sama dernier, bi mooy sama dernier combat, mooy par force ba wàccee. Incha Allah du combat liggéey bu baax barke Muhammad da ngay daan. Billahi da ngay daan.
Waxoon naa la de, boo ma daanee ñu woo ma Maam Ndiaye Savon.
Billahi.
Borom diw yi, borom ah.
Boo daanee kii, amoo kenn koo bëgg a bëreel?
Su ma daanee.
Merci.
Ki mooy sama dernier combat. Bàyyi naa bëri.
Léegi bu la Pathé, kii bu la daanee nag?
Bu daan fa lay jaar.
Pathé, kii bu la daanee léegi?
Fa lay jaar.
Dafa lay laaj non, bu la daanee.
Fa lay jaar.
Non, bu la daanee dama la laaj rek.
Ah bu
Barki Seydina Mohamed, Pathé, dama lay daan. Fi may jaar, ñi may war a jaar foofu lay jaar, ma daan la. Ma amal yow.
Yow boo daanee Pathé, kan nga bëgg ma jox la?
Man Yékini.